Maa ngi tudd Pape Niang, di président association Taxawu ñu wéradi te Yàlla tax. Tey jii yemoog le 26 juillet 2020, yemoog sunu bisu anniversaire bi ñuy delloo njukkal Yàlla sunu borom. Bu ñu dooree liggéey bi léegi di def liggéey bu am solo bu mucc ayib, jëmale ko ci ñi am tawatu wéradi xel tey dund ci mbedd mi. Tey ñu def ko nu wuuteeg nañu ko daan defee, muy togg ay barkeelu yu yaatu, jàng alxuraan, ñaan Yàlla sunu borom muccal jaami Yàlla yi tawatu wéradi xel, ngir Yàlla jox ñu solution ci malade mental yi. Ndekete sarax boobu ñu doon def, am na koo xamante ni war na cee barkeelu, koo xamante ni soxla na ndimbal, te association Taxawu ñu wéradi néew ci doole lool, waaye di ci tàllal loxo Yàlla mi nga xamante ni mooy tàggat ay jaamam ngir ñu ñëw dimbali ko. Fii ci association bi tey amul ku daanuwul ci suuf di jooy, ndax malade mental boo xamante ni 4 at rek la am, te bi ko feebar bi daleeg léegi ëpp na 2 at. Kon ba muy am 2 at la ko feebar bi tàmbalee dal. Nee na day crise, day dox di for ay mbalit, di wër ay këyit di ko dajale. Dem na ba ay mbokkam mujj ko woon ginnaaw ndax doomam ji nga xamante ni téye na ko. Lii daal Sénégal jaaxal na nit ñi. Boo amee tawatu wéré di xel rek ñu tàmbali laa beddi, tàmbali laa bàyyi, tàmbali laa abandonné, tàmbali laa ber. Waaye lépp rek yow yaay ji mu daal di toog, daal di nangul Yàlla dogal bi, daal di uuf doomam, di leen tàllal loxo te jëmmi Yàlla tax, ngir jëmmi baat boobu ñuy dégg ci ginnaaw. Di leen tàllal loxo. Numéro baa ngi noonu di 77 190 77 67. Dinañ jéem a jokkoo ki nga xamante ni mooy Pape Saliou Sy, di yëngu ci lépp lu jëm ci social. Dina ci taxaw taxawaay bu rafet, ànd ceeg ànd taxawu ñu wéradi. Ñuy tàllal loxo képp kuy jaamu Yàlla, xool leen doom ji ci seeni doom ngir ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Sunu xol tooy na, waaye dañ leen di bàyyi ngeen déglu yaayi xale bi, ngeen xool xale bi ni muy dundee. Lii kat ku ni mettiwul da nga koo gisul. Soxna si, noo tudd?
Man maa ngi tudd Aïssatou Sarr.
Fan nga dëkk?
Kaolack.
Kaolack ci fan?
Medina Baye, Tabangoy 1.
Medina Baye, Tabangoy 1.
Waaw.
Sa doom ji nan la tudd?
Ali Sakho.
Ali Sakho.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Moom daal dafa yor feebaru wéradi, feebaru crise, xel mi xaw a dem daal, waaw.
Loolu kañ la ko dal?
Maanaam bi mu feree ba am ay kii, ay weer rek.
Judduwaale wu ko daal?
Judduwaale ko, bu nekkee parental daal la ko dal.
Kañ nga ko tàmbalee remarqué ci moom?
Bi mu feree daal ba am ay weer lu laa commencé gis ci moom.
Nan la doon def?
Dafay crise.
Buy crise nan lay réagir?
Bi kii day daanu, di pët pëti, di wequ, di wequ ak di mel ni ku ko xaw a conseillé, di xaw a dëgër, waaw, di pët pëti daal, di mel ni ku xaw a yuuxu, waaw.
Loolu bi mu ko tàmbalee dal, fekkoon na waajuram bu góor di dund?
Boobu waajuram bu góor dund na, waaye boobu tam dafa nekkoon dafa yaram seddoon boobu, waajuram bu góor sedd, yaram seddoon.
Daa feebaroon?
Waaw, ndax xale bi mu juddoo ba am at la waajuram xaw a feebar.
Waajuru xale bi dafa amoon feebar bi dal xale bi wala amu ko woon?
Déet, amu ko woon de, kooku moom dafa doon àppat.
Ah, da doon gaaw a sonn.
Waaw, da doon àppat, waaw.
Xale bi lan mooy li nga xamante ni moom nga gën a bëgg tey ci nit ñi dimbalee la ci sa doom ji?
Waaw, ndax xale bi mooy sama yaakaar, ndax feebaram bi daf maa xaw a métti. Waaw, daf maa xaw a métti, dama see xaw a gàcce, ndax xale bi maa toog ak moom fenn. Waaw, te mun mu kaa bàyyi muy dem, ndax dafay gàttanu oto yi. Waaw, di laal mbalit yi, di dem daal foo xamante ne man ndeyam sax duma ko xalaat.
Moom nan lay def maanaam ginnaaw crise bi, bu defee crise ba pare, moom nan lay réagir? Day dem di for ay mbalit wala nan lay réagir?
Waaye di dem jax say mbalit, ndax léegi sa cabinet sax mën na koo gis sax, jël loxo yi jambate ko ba mat, wala mu fekk suuf di tubb ko, di xëpp nit ñi, wala mu gis mbalit di ko dajale, di toog di ko jaxase. Waaw, def ay manière daal, dof nekku nit, nekku dof.
Nan ngay dundee ak dëkkandoo yi? Nan ban bët la ko dëkkandoo yi di xool?
Métti lool, ndax dañ koy faral di dàq, dañ koy faral di dàq. Léeg-léeg nit bëgg kaa dóor ko, kafaale ba dóor ko, léeg-léeg nit bëgg kaa xas, kafaale ba xas ko, waaw.
Mu mel ni dañuy gis lu baree bari da nga koy boot. Lan moo tax nga di ko boot?
Waaw, boot bi mooy day jékki-jékki rek dem. Man dama koy sàmm sax tëni bi, ndax Kaolack dafa bëri ay jagartaa, ba pare bëri ay mbedd, ba temps yi sàcc xale xewoon, waaw, ak feebar bi xew nga xam ne kenn du jege kenn, waaw.
Jot nga kaa yóbbu ci hôpital yi?
Waaw, yóbbu naa ko hôpital Mariama fii marché bu ndaw ak hôpital Ibrahima Niass, waaw.
Bi nga demee ci hôpital yi, lan lañ la wax ni moo ko dal?
Dañu am dafa yor crise épilepsie. Waaw, dafa yor crise épilepsie.
Wax nañ la ndax feebar la buy wér wala du wér?
Dañ ne boo ko def traitement dafay wér, waaw.
Ndax traitement yi yaa ngi koy def?
Waaw, traitement yi maa ngi koy def, moo tax xale bi xaw a normal tuuti sax, waaye ba léegi des na na war a nekkee ni daal dafa nekk si diggante ba nekkul nit nekkul dof, waaw.
Loolu daal metti na ci dund gi.
Métti na ma xam ne kii daal xel mi moo xaw a dem, ndax léegi dafay wax waxi nit, léeg-léeg mu wax waxi kii daal. Waaw, dama leen di ñaan te Yàlla tax rek, dinaa suma fenn ah, te xale bi sama mooy sama yaakaar, ndax xale bi daal feebaram bi damaa xaw a jaaxal, waaw. Fi ñu daal nag doom yi mu gën a bëgg daal moom laa si gën a jël, waaw. Ma bëggoon daal ñi dimbale nit ñi dimbale ma te Yàlla tax fajal ma ko, waaw. Man daal wéru xale bi daal mooy sama avenir, waaw. Moom laa ñaan Yàlla, waaw, ak ñi nga xamante ne Yàlla seen loxo la ko jaarale, Yàlla mi nga xam mi ngi dégg di gis, waaw, te jum du jaawale, ma dis ko Yàlla ak ñi nga xamante ne da ko jaarale seen loxo, waaw, ñu dimbale ma, waaw, sama doom ji wér daal, waaw.
Mu mel ni am nga yeneeni doom, waaye dafa mel ni moom bokk na ci doom yi nga xamante ni gën nga leen a bëgg, ak feebar bii nga xamante ni moom la ko Yàlla teg, taxul nga daw ko, taxul nga seexlu ko, taxul nga bàyyi dara ci moom, nga ni daal dama ci jaamu Yàlla, ndeem Yàllaa ma ko jox, damay doyloo Yàlla mi ma ko jox. Ndax say doom wala seeni famille, ndax dafa am koo xamante ni feebar bii dal xale bi mës naa dal ku mel ni noonu?
Déedéet, moom laa ko gisagum, waaw. Ba xale feebar tamit fañ naa ko rab, defe na rab la, fañ ba sonn rab, fañ naa rab, faj junne, waaw. Ginnaaw daal ma demee si docteur bañ ko defee daal rajo seen mil bi, dañ na ma kii dafay épilepsie, te feebaram bi daal xaw na maa naq, ndax feebar bi ñu bëri maa beddee moom sama doom ma jur sax. Bi seen papa tëlee ma xam ne nit booy ànd ak moom man te mënatul, dangay ànd ak ngor ak jom lekk, dégg nga, la Yàlla moom mooy maye, àdduna bu la lay tur na rek, waaw, Yàlla mooy maye. Te xaw ma sama kàddu naa koy gën a xaw ma, waaw. Kii mooy sama juróom-ñaareelu doom, waaw.
Ndeysaan.
Mu nekk lu ma métti ndax papa ji bi mu feebaree noonu may daanoo ko jug ci laa am doom la, maa amee doom, sama doom ji dem ba nekk magam jëmm di arrivé ko, mu nekk daal loo xamante ne ni daal damay sant Yàlla rek, waaw, damay sant Yàlla teg lépp ci loxo Yàlla ak yonent bi, waaw.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li